Njabootug Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall gi yaakaar sëñ Modou Abdoulaye. Yàlla dogal Serigne Sidi joxe ndigal ne màggal gi kenn ku nekk na nga jàng alxuraan, jàng xasaay, defar bernde. Moom roy na sax ci ndigalu kilifaam googu ngir bañ a bâche, ngir bañ a woote ay jàng, ngir bañ a woote ay tant. Waaye lu mu daan def rek ful na ko ciy jëf, ciy bernde. Lu mu daan jëf ci jàngum alxuraan ful na ko. Lu mu daan jëf ci jàng xasaayit ful na ko. Lu mu daan jëf ci zikrullahi ak i bernde def na lu kawe njortam. Ak mboolem ñi mu àndal nga xamante ne ñii ñooy ay mbokki boppam yu mu nekkal ci kër gi, ñii di ay taalibeem. Daayira bi ngeen di gis mooy daayira soppeb soxna Mame Marème moom Cheikh Abdoul Ahad. Sunu waajur yi ñu feggool muy soxna Mbooja ak mboolem njabootug sëriñ bi ñu ngi ci biir. Cheikh Abdoul Ahad nag day jëmm joo xam ni dafa mat a waxtaane, ndax ku sëñ Touba waxtaane war nañ laa waxtaane. Keroog bi muy gane àdduna ci njaareem, mu tombeek 23 ci weeru Shawal, tombeek 1914 ci at mi nga xamante ni moom la gane àdduna. Keroog waajuram wu baax wi Cheikhuna Ahmadul Khadim dafa am lu mu wax. Li mu wax mooy dafa woo mag ñi fa nekkoon ne leen soxna Mariamu de am na gan. Moom Serigne Touba moo ñëw ba tiimal boppam sëñ Abdou Lahad, daal na gan gi de góor la, daal na gan gi bés bu loxoom jotee bunt lu ma naqari woon dina ma neex, daal ne am naa ci moom yaakaar. Daal di wax ni asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala abdil ahad. Sëñ Abdou Lahad moomu nag yàlla dogal sëriñ bi wax ni nañ jàng xasaayit fus bi zarfil asanaat, sànni ko ñot ci noppam, mboolem mag ña fa nekkoon sëriñ bi digal leen ko. Bañ ko defee it bi mu tollee ci dal alxuraan, sëriñ Tuubaa ko dalal, jox ko sëriñ Amsatu Jaxate, sëriñ Amsatu téye ko jox ko sëriñ Asa Jaxate. Sëriñ Abdoulaye Jaxate day nettali ne bi ñuy andee sëriñ Touba muy jugee njaareem di ñëw Touba, nee na mook sëriñ Abdou Lahad ñoo jàkkaarloo ay lal ci biir daara ji nekk jàng alxuraan. Nee na sëriñ Abdou Lahad da ko ne këpp këpp, ni ko Abdoulaye jugal, mu ne ko lu xew, mu ne ko jëlee nañ sëriñ bu mag bi njaareem andi ko Touba. Kuy am 13 def wilaayatu di ko feeñal, kooko soo màggee tukkal àdduna. Nee na sëñ Abdoulaye Jaxate nee na maa ngi ñaq tooy xëpp fi ma tëdd ci kaw lal bi, waaye sëñ Abdoulaye moom sëñ Abdou Lahad dafa ferenkulaayu daana ñaq yi di rogalaat. Mu ne ko Abdoulaye jëlee nañ sëriñ bu mag bi njaareem andi ko Touba, ma nga noonu ñuy denc ca penku jumaa ji ci ron mbëb gi. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na bi ma xëyee, nee na fekk fi ñu denc sëriñ Touba, nee na keroog laa njëkk xam wilaaya sëñ Abdou Lahad te mu ngi am 13. Dafa wax ni hazal inaaya wal wilaya xablu an fal yaxsari umri lazi yatakalamu. Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na waajuru soxna Maam Marème muy Cheikh Abdou Lahad am na wilaya, am na hinaaya lu jiitu muy am 18. Kon kuy wax ci moom na nga xam li nga wax. Bi mu bindee kaamilam fekk waajuram mu wax wa génn àdduna, mu jël kaamil ba sëñ Amsatu jébbal ko sëñ Mor Moustapha ci tundoo di atub 1927, ndax moom kaamilam noppi na. Sëñ Amsatu di xaar kaamilu sëriñ Saliou ak kaamilu sëriñ Soyibu ak kaamilu sëriñ Abdou Samad ngir mu matale ko jox ko sëriñ Touba. Foofu sëriñ Touba dogal bi tàbbi ci moom, mu ñëw Touba ñibbi si Touba. Sëriñ Amsatu Jaxate jël kaamil yooyu yëpp na duma xaar kaamilu kenn, li may xaar mooy jël ko jébbal ko sëñ mag bu baax ji muy sëriñ Modou Moustapha Mbacké. Sëñ Modou Moustapha yar ko joxaat ko sëriñ Abibu ak ci ñeneen ñim jaar. Sëñ Abdou Lahad ànd ak sëñ Modou Moustapha Mbacké ba sëñ Modou Moustapha dem, mu ànd ak Cheikh Modou Fadal, ànd ak moom topp ko topp nu rafet ba Cheikh Modou Fadal dem, mu toog doon sëriñ Touba mat ko sëkk, génn Touba toxum yamba, naan sàngara, rikle, champagne, biiñ ak lépp lu naqari yàlla, tox cigarette ak tëgg ak fo ak caaxaan, daal ni Touba gii sama bakkan laa ci teg. Te loolu wax ko rek bàyyi du koo jëfe. Nii ma ko waxee la ko teree, àdduna sëpp du ko dégg. Bala ngay tere dara da ngay dem ba xam liir mu doon nga mën koo tere. Ku xamoon àdduna la, ku safoon sopp yàlla la, ñim àndaloon ñëpp ci it ci xilaafaam ci lañ xamee doon sëriñ Touba say rakk di feeñ. Moo njëkk doon sëñ Touba, jël ay rakkam, jël lépp lu jëm ci dina dénk ko sëñ Abdou Khadre, te ñoo bokk benn waajur maasa jamono, jël lépp lu jëm ci lislaam dénk ko. Waaye it ci xilaafaam ci lañ xamee magu bar sax yi fi sëriñ bi bàyyi, sëñ Abdou Lahad yoroon seen dund. Bul xam ñaat nit la may soxna, bul xam ñaat nit la daan jox dépasse, waaye loolee sëriñ Touba moo ko fàgg woon ci moom. Waaye ci biir xilaafam mboolem seexi yoonu murid yëpp sëñ Abdou Lahad di leen jëloon taf leen ci wetam. Moo daan tax mu naan su ma juumee ñu bari dinañ juum, ndax su may wax damay diisoog ñu bari. Waaye it sëñ Abdou Lahad li sëñ Touba gënoon a bëgg muy alxuraan moo ko njëkk a amal kër ci kaw suuf. Ndax sëriñ Bamba moo ne rafaana alxuraan raf an xafada man zaahu taqaddimu fan xafada. Jël na alxuraan te ko foo ko kenn musa teg, alxuraan yëkkati ma teg ma fu mu dootul teg kenn, ku ma jéem a suufeel alxuraan déclaré na la guerre. Jël daaray kaamil def ko barrière 3 milliards 800 millions en or ci biir barabu sëñ Touba, résidence Cheikhul Khadim.
Kër mag moom daaray Kamil def 500 millions ci canalisation bi ak groupe bi ci Touba. Waaye bi mu toogee li mu njëkk def mooy ñeenti xibla yi wër jumaay sëñ Bamba yëpp da koo ubbi yaatal ko liggéeyal ci Sëriñ Touba. Jël rakkam yi oofu leen, jël doomam yi oofu leen, jël sëtam yi oofu leen, daal di wax liggéeyam sëñ Touba bi teguma ci lenn, sama bakkan laaj teg ci bëggam mbokk ak bëggam doomi sëñ Touba yi. Wax nañu 1985 rakkam ju baax ji sëñ Abdou Khadir ñëw na Dakaaru, ñu di ko nganale, nañ ko nganale. Sëñ Abdou Lahad ba mu ko déggoo neexu ko, dafa wax ne ñii day man dootuma dem Dakar man sëñ Abdou Lahad. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëñ Abdou Khadir dañoo bokk Sëriñ Touba maak moom, mu dem Dakar tëraluñ ko nuñ ko war a tëralee, te su doon man maa fa ñëw dinañ def ci man lu raw loola. Kon nag ñoom jàppewuñ sëñ Abdou Khadir sama jëmm, dootuma demat Dakar. Kon lii jàngale la, lii amaana bu doon ñeneen la dañ naan liñ ma defal dama ko yeyoo, waaye xam nañ ñoo bokk sëñ Touba te doomi sëñ Touba ju ne sëñ Touba moo ne man yàlla defal na ma mun naxan laya wal awlaadi bil hilmi wal amali wal irshadi. Sama doom ju ne day xam di xamale, yaru di yere, àgg ci yàlla tey àggale. Sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon. Yàlla dogal na kii di suñu cër ci moom, mu jox ko sëriñ Modou Abdoulaye, mu ñëw fii nekk fi melokaan bu rafet bu jaaxal àdduna bépp. Kenn mu sa xam lu mu bëgg, kenn mu sa xam lu mu bañ. Sëñ Modou Abdoulaye rek la teg bët, wuyu ndigam ndigal loolu. Làq na ngërëmal sëriñ bi, làq na ngërëmal mboolem ñu nekk ak sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Te li may wax ñii ñëpp seet nañ ci, wala du dëgg? Li may wax ñëpp seet nañ ci jëfam, infaq fi sabilillah, alalam, ñamam, jël alalam, koddaayam, kenn du amul kenn kum mooy. Loolu nag jikko ju rafet la, jikko ji baayam jëloon def ko ci moom, moom la implanté ci njabootam gi ak ñi mu yar ak ñi nekk ak moom. Soxna maam Marème ku bëgg nit la, ku bëgg jàmm la, ku bëgg sëñ Abdou Lahad moom rek la gëm, waaye ko fonk njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar la, yemalewu la nag dara. Ko fonk sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar la, bëgg ko lool, fonk ko, yemalewu ko dara. Moo tax nag ñun xamuñu kenn ku dul moom, moom lañ am muy suñu féete te mu doy ko sëkk. Xoolewuñ ko kenn, jëmmi Sëriñ Touba lañ koy xoolee, ndax mooy suñu cër ci biir kër Sëriñ Touba. Ñu ngi ñaan yaakaar jooju waajuram amoon ci moom ba jël waajuram ne alxuraan waxee ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bisni rabbi, suuf su baax mooy ginte gàncax bu baax ci ndigalu suñu borom, ba tuddee ko ko yaakaar boobu yàlla bu mu tas te du tas mukk. Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér ci darajey Sëriñ Touba. Yàlla nañ ko yàgg def, yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk ci darajey Sëriñ Touba.
Barke Serigne Touba.
Amiin amiin.
Amiin balay.
Amiin.
Amiin. Amiin barke Ba njabootu Cheikh Modou Abdoulaye gi yàgg fi te wér. Ay balay.